Boppu Ngoné Saliou, li ñu koy toppee neneen mooy ay kàddu yu ñaaw yu mu yëkkati ci ab xeet déjà ceddo bi.
Waaw, kenn rek la ci plainte am valable su fekkee ne procureur autosaisir. Bu fekkoon ne jarbaatu Macky Sall boobu di Samba Ndiaye porté wul plainte, ñoom ñii ñëpp ay mouvement étudiant wala ancien député def ko ci qualité boobu. Bis bu ñu yeggoon ba taxaw, magistrat ba leen di àtte taxaw, loolu vice de procédure la, parce que habilité wuñ pour dem déposer. Xaw ma ngoone lim doon wax ethnie la ca jubloog wala leneen ak leneen ak leneen, wala lim doon dëgg-dëgg la ci jublu. Lim doon dëgg-dëgg laa lay wax, muy xeet. Xeet du ethnie, ethnie mooy waaso, dégg nga? Xeet mooy ki nga bokkal ndey, mooy meen ki nga bokkal ndey wala sa ndey ak ndeyam bokk. Ma indil la rek lu gën a gàtt. Amadou Sall mi doomu Macky Sall du xeetu Macky Sall. Xanaa loolu leer na. Askanam la. Buñ nee askan mooy wàllu baay, mooy ñi nga bokkal askanu Mbàkke. Mu ngi mel ni tey buñ doon wax xeet, Sëñ Touba am na doomam yu mu jur, mais duñ xeetam. Pourtant sëtam bii di sëñ Muntaxa xeetam la. Ba ci Alburi bi leen pend Seynabu xeetam la. Ay dama xamut gonjox wala wëgëj benn la ci gonjox la yaakaar naa. Ñooñu ñooy xeetam. Pour wax ne ñii ci dem muy association wala nangam nangam bu ñu yeggoon te gis nga dëkk bi dafa bëri ay ignorant. Li ci doy waar mooy ay kilifa nekk kilifa diine wala nga nekk nangam te réew mi nga nekk xamoo ci dara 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 dara. Te pourtant noonu mu amee tey ci wolof, noonu la amee ci séeréer, noonu la amee ci pël. Ñun suñu kii daanaka benn lañ. Maanaam lu mel ni ay nit jóg tey dem di def kii am na ci man après sax laa dégg ne jarbaatu Macky Sall bi Samba Ndiaye ndeyam ak Macky Sall bokk, kooku sañ naa déposé parce que Ngoone li mu wax laal na xeetam, laal na seen xeet. Ngoone it ñu koy wax, gis nga jéggalu boo koy def na sincère, ñëwal wax nga ba mu kii xool neel maa juum, ñàkk xamoon moo ma jàpp nangam ak nangam, waaye maa ngi jéggalu mbooleem xeetu Macky Sall ak képp ku koy dégg mu naqari la. Parce que ñun ñii may wolof wala may keneen ak keneen, mbir mi daf ma war a naqari. Am nañ nu ñu ci acharné woo dem ba le fait que Ngoone sant Diop, ay nit jël mbir yi di ko wax di ko dugalaat ci wàllu xeet, te wolof yi ñu ci bëgg a kii seen yoon newu ci. Te danaa ñëw nag ci li leen dal te kenn la waxu ko ñu bakko yooyu ñu ci wax nañ ko wax. Bi ñu ma duggee am na suñu kippaango, suñu groupe yoo xam ne gis naa ay nit dañ ne dañoo war a soutenir Ngoone. Ma ne leen pour lan? Dafa tooñ, da ngeen koy xamal ne ko dafa tooñ. Ñemu naqari nu mu leen naqaree, même bu ñu xamut ak lu ñuy wax, bàyyee leen ko noonu. Ku ci dem nag xaabaabal ba dugg ci leneen, ngeen taxaw wax ak moom. Waaye man parparloo gi ma gis ci dëkk bi moo ma dépassé. Sëñ bii di wax moom, sëñ Thierno Bassir Tall noonu la tudd. Bi fi Ibrahima Aïdara saaga wolof yi, moom bi mu paree première sortie moo ko dalal. Xanaa li Ibrahima doon wax dégg ko woon.
Ñoom dañu diiñ, tukulóor yi dañu diiñ te am jom. Waaw, dañu diiñ te am jom. Ñoom liggéey rek, bokkuñu ak wolof yi nga xam ne sàcc rek. Wolof moom sàcc rek, sàcc rek, fasul yéene dara. Tukulóor moom dañu diiñ te nangoo liggéey, nangoo jàng nag. Moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor lañ. Ah, kenn daf maa mën a weddi. Sénégal ñi ko baaxal ñëpp tukulóor lañ. Benn benn séeréer la ci am, ñi ci des ñëpp tukulóor lañ. Benn te séeréer yooyu sax tukulóor yee leen tax a baax. Waaw, donte nag tey moom maa ngi leen di sànni fleur. Sama yaay séeréer la, waaye nag wax dëgg yàqul dara. Waaw, séeréer yooyu sax tukulóor yee leen tax a baax. Waaw, ndax séeréer moom ceddo la rek. Waaw, kon nag tukulóor dañoo am jom, dañu diiñ, nangoo liggéey. Wolof rek ay sàcc rek, sàcc, fen, tappale, wolof rek a koy def, wolof rek. Waaw, mën a fen, mën a sàcc, mën a tappale, wolof rek. Waaye tukulóor dañoo am jom, dañoo am jom, nangoo liggéey, nangoo jàng, bari xam-xam. Moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor lañ. Yal na leen Yàlla fay, tukulóor yi, yal na leen Yàlla fay. Dañu baax. Wolof dañu bon. Te Seydi Hadj Malick wax ko. Waaw, Seydi Hadj Malick da ko daan wax, dafa daan wax ne ñaar daf ko daan wax, dafa daan wax ne Yàlla nattoowuma lu weesu ma feeñ ci biir nit ñu ñuul. Kon xam nga nekk nit ku ñuul rek gàcce la. Waaw, ndax nit ku ñuul xamul boppam.
Xamul li ko Yàlla di doyee. Du xaste. Waaw, parce que li may wax mën naa ko lay. Demal à travers le monde, foo dem ci àddina bi, nit ñi ñuul ñaa gën a sonn parce que ñoo gën a soxor. C'est ça, c'est la réalité. Man nit ku ñuul la, mais donte sama origine naar la, waaye sama ndeye ngi fii di nit ku ñuul.
Kii bi mu ko defee ci la sàmm sunu mbatit gi nga xam ne moom laa jiite taxaw. Sàmm sunu mbatit, li ci neex mooy ay pëlëng fa, séeréer, joola, lii yëpp naqaree ndoo leen. Mu mawu dem France tëdd fa. Bi mu ñëwaatee di dugg Sénégal di buruxlu, sëñ Thierno Bassir Tall mii moo ko dalal fii ci kiyam bi, moo ko njëkk a joxaat micro.
Mooy kii doomu xalifa omarien bi yëkkati kàddu Démb noonu.
bii wax tey nii. Bii wax tey nii. Moo ko dalal ci bis boobu, mu taxawaat pour mu amaat audience di taxaw pour wax. Li nit ñi jóge nag muy CNRA baax na, waaye dama lay xamal li wolof yi dajale ci jamonoy Macky Sall, saa su nekk ñu dëkk di leen xas. Te man boo ma xasee soxlawuma dem ci yow wala nangam nangam di wax ci sa xeet, dama lay tontu mu yem ca. Mais dafa am ñoo xam duñ ko yemale. Boobu ba kii kenn la muy nit ku bon kuy ba pare tuumaal maam El Hadj Malick. Kii it bokk na ci ki ñu gën a rus parce que ndaak tey nag dañoo war a wax parce que dañoo accumuler lu baree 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 bare. Da nga ma koy may rek, même bu leen sàppi audio yi di leen sàppi. Kii sëñ Maxtaar Kébé
la mu bëgg fàtte na la. Sénégalais bokk na ci
pour CNRA bu xam ne am na liggéey dana commencé ci sëriñ su réew ñu jàpp ne ay sëriñ lañ ba pare di dox di xas nit ñi, dañ ci tàmbali.
ci téléphone nga Dama nekk ci besoin, nga ne ko baax na, dégg naa ko, dem lijjanti ba am 5000 francs yónnee ko ko Wave wala Orange Money. Gis nga bu ko jotee du la woo sax na jot naa ko. Loolu bokk na ci jikkoy sénégalais, ñëpp di ko jàmbat. Bu la soxlaa nag dana la sibooru, dana la boo subee dàll mu dajaleel la ko, dana la taggal say maam.
Réewande gi.
Waaye bis bu soxlaa fajo, bu aajoom fajo, nga xam ne kii mooy jikkoy sénégalais. Moo tax sunu maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu daana wax ne ku am mbokkum wolof sa xol dootu sedd.
maam Alaaji Malick
Daana wax ne mbooloom wolof, Malick du nekk ca bopp ba, Malick du nekk ca digg ba, ca ginnaaw lay nekk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne daf ma wóor ne lu mu yàgg-yàgg ci tas lay jëm. Yooyu xeetu maladie yu nekk ci penc mi moom la ñu war a combattre. Bu fekkente ne bii bëgg nañu suñu
CNRA am nañ liggéey de. Bii it bu ñu waxaat wolof yi la.
Soose du ko def, njaago du ko def, tukulóor du ko def. Nga wéyjee ko nii, loolu olof moo koy def, olof moo koy faral di ko def lu bëri. Bàyyi ci xel bu baax. Tooñu ma xeet jàmbur, mais olof ci boppam moo baaxul. Làkkat du def lii. Lii séeréer du ko def, soose du ko def, njaago du ko def, tukulóor du ko def, alpulaar du ko def, toorodo du ko def. Waaw, parce que xeet yu bëri duñ def lii quoi. Mais lii dafa mel ni xaw ma langage bi olof la, xaw ma moo bi la, xaw ma olof ci boppam la. Mais olof daal ay wejjante sutura jàmbur nii wala duggante nii, loolu dafa bëri ci olof trop. Ñag yi ñoo gën a indi sax. Am na xeet yoo xam ne duñu sax ay musulman, mais duñ def lii. Xoolal doomu jàmbur nga bëgg a yàq sëyam nii quoi. Kii léegi la sëy, yàggul dara, ngeen bëgg koo yàq àdduna nii quoi. Mais bi may nekk xale daan naa dégg li sama maam yi dinaan olof baaxul, mais dafa mel ni affaire dëgg la. Olof boo xoolee ba ci biir Sénégal lu mu yàq nii yëpp olof moo ko yàq.
Pourtant tey boo gisee philosophie morale wolof, am na ñuy mettitlu naan waaw, commencé naan sa soutien Ngoné, man souteniruma ko, waxi réewnde la wax, waxi xamadi la wax. Te na baalu baalu gu sincère. Te gis nga ko tooñ nit ba pare ñëwaat naan non, insulté wu ma kenn wala nangam nangam, nii laa ko waxee. Xam nga lu muy tekki? Day mel ni yow ñi nga wax ba mu naqari leen, ñoom dañoo wul ay saytaane lañ, maanaam dañuy yàq say wax, teg say wàlla nga defen kat. De même que Ibrahima Aïdara bi mu ñëw saagaan yi, loolu la wax de, taxaw ne waaw, maa ngi baalu ñoom naqari waaye dañoo yàq samay nangam. Man du ma fen katam, bu amee kuy fen mooy fen. Soxna si, gis nga CNRA am nañ liggéey, mais liggéey bi nañ ko tàmbalee ci ñi dooni kilifa ba pare xamadi réew teg ci, dooni fenkat teg ci. Wolof du seen morom. Ñaar ñi ñëpp tuumaal nañ maam Alaaji Malick. Man gëw ma ne maam Alaaji Malick dana wax lii, moo tax xalaatuma ko. Bu ma ko gëmoon nag, bis bu ma ko gëmoon, bis bu ma ko gëmoon, Bu boobaa la ñuy xam la ma ñemee wax. Waaye heureusement ba gëwuma ko, parce que Alaaji Malick ma moom ci boppam bu amee bàyyu pëlit ndayam nangam la. Beneen bi mooy bi ma ci gën a kii bi may jeexale rek mooy bi docteur Diallo wax mu gën a garaawati. Profité ci affaire yi, soo amee Ousmane Sonko problème nga réglé kook moom. Boo amee Ngoné nga
Buñ la nee tukulóor ngay nuroo, da ngay gën a tiitar, gën a bakku. Tukulóor boo ko nee da ngaa nuroo beneen xeet mu mer. On est fier de ce qu'on est. Xeet boo fi gis am na keneen ku dul jullit. Tukulóor rek nga gis, tous les tukulóor sont des musulmans. Yow war ngaa wax ñun suñu deret bii dañuy rus sax di mariante ak ñeneen ñi. Man su ma marié beneen xeet damay rus sama papa dégg ko, damay rus sama yaay dégg ko.
Pour ma tàmbali fii muy wax lii mu wax nii, pour nga xam ne du dëgg. Docteur sama xarit nga, waaye fii waxoo dëgg, danaa la ko démontrer. Maba Jaxu Ba tukulóor la, pël la, xam nga koy ndeyam Jaxu Jéey. Kon Maba Jaxu baayam seexlu wut beneen xeet bu la rawatina xeetu wolof ba ñëw takk seen jabar ci ñoom, soxna ci ñoom muy Jaxu Jéey. Loolu benn la. Du këlee góor la bàyyi Maba Jaxu. Xaadi Amar Fall baayam di waa Kajoor dem takk ab pël am ci Xaadi Amar Fall mu jànge fa. Kon ñaar yëpp ñëw na. Leer na. Almaami Abdou Xaadir Kan ndeyam di wolof, saa wolof mii di wax ak yow. Pourtant Cissé laa sant, sama baay sant Cissé, sama yaay sant Ba, sama maamaati maamataa di pël, seex la wut wolof ba takk jabari wolof am ca doom, doom jooju ñëwaat takkaat ci wolof, ñuy def def ba tey ñu jur saa wolof. Muy toog fii di wax li ngay wax, weddi na li ngay wax. Daane tukulóor amul beneen diine bu dul loolu, du dëgg, bariwul nag, dama koy nangul. Muy pël, wolof, sooninke, soose, xeet yi gis ci ku dul jullit ci wet gi yombut, waaye am na. Li doy waar ci pénc mi mooy ay nit toog ci pénc mi xamuñ dara ci li ñuy wax, wala ngay ubbee mën ngaa jàng alxuraan dégg ko xam ko, mais liñ gën a réeree mooy seen bopp. Dañ leen a fàbbi. Daf ci am ñoo xam ne ci côté l'islam bi mu fi duggee après amaan nag aspect civilisation, maanaam aspect culturel boo xam ne affaire naar la, wala ne naar yi ñoo baax nangam nangam. Ñun ba l'islam fi la dugg, l'islam tame la suñ baax gi, dama naan fi la ko diine yi fekk, fi la ko l'islam fekk, fi la ko christianisme fekk. Am na luñ ci yokk nag, waaye l'islam bi mu fiy dugg day mel ni tame la jël la wadd mu ne la soppil. Waaye ñun de bañ jigéen, ragal ñàkk bay suul sa doom ji jigéen bokkul ci jukko yu bon yi ñu amoon. Li l'islam digale ci ku ñu fonk ko jigéen noonu lañ def. Pourtant arab ya nekk ca fa l'islam wàcc, fa alxuraan wàcc, fa mu jógee, à la limite ñooñu daan nañ rey seeni doom ngir ragal ñàkk, te fii amu fi. Ñun naar yi gënewuñ ñu tus, bu gën dee am sax ñoo leen gën ci wàllu pratique yu ñu doon am. Yonent yàlla Mamadu nag la yàlla yónni mu di arab, bu doonoon ab sin waaye ñu topp ko. Complexe bi nit ñi di bëgg a topp ci nit ñi, da ngay dégg yoo xam ne beneen bi mooy nga dégg sëriñ boobu di wax moom Thierno Basir buy tudd yeneen sax doo maçonné wolof, de même que Basel Bass, maanaam am benn genre benn mel ni benn kii boo xam ne pour nier benn existence benn wenn waaso ci Sénégal amul sens. Wolof yi maam daak sont des 53,7 %, 53,7 %. La xew ci yeneen dëkk, maanaam tey wolof yi ñoom mënoon nañu tey bu ñu leen puusoon, xam nga wolof du taxaw di fal nit parce que sama mbokk la wala am na ci nag, mais li ci ëpp du ñu defee noonu. Ñoo ëpp fépp. Am na ci ñoo xam ne biñ gañee sax da ngay gis ñu taxaw ñaan wolof yi ñoo voteel Sonko wala ñoo voteel nangam nang, pourtant ñoo voteeloon Macky Sall. Macky Sall ñi ko daroon ca bañi ki te Macky Sall yàgg naa ko wax, Macky Sall il n'est ni ethniciste ni raciste, mënu ko trajectoire mënu ko jox, mais nag utiliser na ko pour des gains politiques.
D'accord, mais ça, est-ce que fi ñu toll tey Ci réew mi, mbirum waxu ethnie war na fee ñëwaat, maanaam di wax waxu xeet ak ay wolof la ak ay pël. Maanaam est-ce que kàddu yi Ngoné yëkkati, donte ni jéggalu na sax, est-ce que war naa indiwaat débat bi ci niveau biñ ne nii?
Déedéet, am na ñoo xam ne Déedéet, xam nga tey man ñu tooñ la nga dem porter plainte, amul problème. Gis nañ fi Aliou Top, ñun ñi ngi nii, Marie Thérèse Diédhiou bi mu ñu saagaa, sama plainte 4 mois am na ko fa. Barki démb la ma Diallo doo ko woo. Te pourtant man ba ma fay déposé ji, Maître Moussa Sarr moo ko jël di séeréer. Bi mu ko déggee da ne carrément lii moom dañ ko war a taxaw, mu laajuma ci dërëm, da ne du ngeen fay dara. Même cabinet IC bi ñu dem pour ñu transcrire ñu ko, bi ñu ko fa yebalee boobu it cabinet séeréer la, dañ ne lii duñ ci waruñ la jee laaj dara. Yii dafa war a jeex Sénégal. Am nay pël ci ñun ñu baax ñoo xam ne bëgguñu boddi konte ci waaso. Ay wolof yu baax yoo xam ne bëgguñu boddi konte ci wàll. Maanaam waaso woo dem am nañu baax, am nañu bon. Da ngay dégg sax ñu bëri dem ba naan waaw nangam ci nekk diw ci nangam la wàcc, di ko ndamoo di wax. Sëñ Touba moom daf ne wolof laa nàmp. Waaye même bu ma fekk woon sax ci ñi ne waaw sëñ Touba pël la wala diw pël la wala nangam, mais dama leen di wax banu Israël ñaata yonent yëpp ci ñoom lañ wàcc. Lu tax li ëpp ci yonent yi wàcc fa? Même loolu mën nañ la ko delloowaat. Mën naa ne la fii li tax africain wala nit ku ñuul nit ñi jàpp ne amul yonent, parce que ñun li Yàlla digle xañ na ñun dañoo bokk ci ñi gën a baax, moo tax soxlawuñu kuy wàcc ci ñun di ñu ko rappeler. Maanaam noo waxee rek nit mën na cee tontu. Pour dañuy wax ne gis nga bu dee wax lu ñaaw, man li gën a rafet ci man laay joxe. Gis nga lu mel ni kii diine sax tuuti na ci taal Sénégal, ma wax la ko nag. Waxuma la ak tarixa, jóg nañ fi, dalante nañ fi te nangam, te réew maa ngi continuer di intact. Ay tarixa jóg nañ fi, dóorante, lu ne dégg nga ko fi. Te teew réew maa ngi continuer. Mais lenn moo mën a taal réew mi te xaw te wan nañu ko, mooy ci événement naar yi en 89 bi mu amee yoo xiwa. Gis nga ni Sénégal mel ak kii, Yàlla wan nañu ne moytu leen lii. Kon nañu moytu yu mel nii. Nit bu juumee ci ñun ak loo bokk bokk ak moom, nee ko da ngaa juum. Kii tey bu ngoonee man tey ñi ma gis ñuy ay wolof jóg dal ci kawam. Am na benn waa joo xam ne pël la, maa ngi koy ziar, bi ma woowee démb daf ne ma damaa kontaan ci yow. Parce que yu mel nii yéen a ko war a régler, surtout yéen ñi nga xam ne ñi doonul pël ñoo war a jóg taxaw. Man sàmm sunu mbatit maa ko jiite. Mais biñ ma waxee dama ne leen doonul donte ne Ibrahima Aïdara ñu tooñ. Ñu naan ma ñu ne du Sërif Jàllo la sant nangam nangam. Ma ne ko bu doon doomu yonent bi wax ma lu mel nii laa wax de, ma taxaw waxaat ko lii ma koy wax. Parce que bu boobaa mooy yeyoo doon doomu yonent bi. Kon bu santee Aïdara nañ ko ko bàyyee, suñ yoon nekkul ci nu mu sant wala nangam. Moom mi ñu tooñ lañ amal affaire, amuñoo xeetam affaire, parce que xeetam ñëwul tooñ ñu, askanam ñëwul tooñ ñu, waasoom ñëwul tooñ ñu. Kon bu ñuy fayu nañ fayu ci moom mu yem ci. Ngoone Saaliw dafa juum. Te biñ waxee ma ne leen Ngoone Saaliw du da ngeen ne wolof la, mu ne ah, ma ne ko bi ñu mënee Thérèse ji saaga ak ñeneen ak ñeneen ñu fi wax, en tant que journaliste porteur de voix buy tax da nga ngeen a toog ñu seen plateau ŋàññi wala jël affaire bi teg ko ci. Kon li ñu metti ni lu mu leen di mette moo tooñ na jéggalu, suñ ko jéggalut na dem ci kanamu àtte, luñ ko daan mu xam ne loolu nañ ko daan, mu tëdd ko dignement comme Aliou Sow, Aliou Top wala mu nangam ak nangam. Fii ku fi toj kaas yaay fay. Mënoo yor sa micro taxaw wax sa waxi reewande joo xam ne sa waxi xamadi. Man ma ne wolof nga rek, am na pulaar yu jóg di dal sa kaw, ma taxaw damay jël sa défense. Déedéet, mais daf may mayaale tribune li ñu accumulé nga xam ne ci jamonoy Macky Sall yóbbu plainte bi ñu Ibrahima Aïdara saaga, bi ñu Penda Ba saaga, mujjut fenn. Penda Ba moom sax moo tax Ami Collé Dieng mucc ak Ouleye Mané nii tey, parce que ñoom ñaar ña nga woon ca kaso ba. Il a fallu que Penda Ba saaga wolof yi, ñu xam ne maanaam buñ bàyyee Penda Ba bàyyi day daal di garaaw, ñu bàyyee ndoo leen ñoom ñëpp mu pare dem. Ibrahima Aïdara mii ñëw suñu plainte noonu waxuñ ci, mais ba ci régime bii di ñëw, pourtant Aliou Top wax na fi pël yi lu leen neexul ñu porté ko plainte, yoon def liggéeyam. Gis naa Abou Diallo di wax naan man biñ ci yee dañoo autosaisir, mais yow bi ñu yeggee sursis lañ la àtte. Aliou Top dañ koo daan, dafa tëdd. Loolu tamit na nga koy waxaale. Ñun wolof yi, ñun bi ñu yóbboo suñu plainte ba nëgëni, parce que bi ma yóbboo inspecteur boobu lu mu ma wax dafa ma commencé xaj na sañ na ko di dox naan da ngeen a war a bàyyi mu sedd ak bàyyil mu sedd naa. Ma ne ko du yow la naqari, du yow lañ saaga. Ma ne ko ñun nañu baalu, ñun ay wolof lañ, ku ñu baalu ñu baal la. Ma ne ko moom mu ne ma ne ko wax ko ñu baalu. Yow koo xam ne saaga na nga jóge fa nga nekkoon ngor émission ñëw dab dabaatal deboo ko nga woo ko téléphone mu ne wàññiwuma ci dara. Loolu laa gëm. Wolof yi ñoom ñooy saaga, ñooy def nangam, ñoom amuñ culture. Te Azura mi la taxoon di wax, wax na démb wane ne du wolof. Yow Marie Thérèse Diédhiou, ñu dem ba ngoon mu defaat beneen vidéo, ñu yónnee ma ko, ma yaakaar ne daa baalu, mu dàbbaliwaat fa mbir ma nekkee. On a tellement souffert.
Kon li CNRA di dox ak ñeneen ak ñeneen na gaaw pare, waaye bu ñu paree nañ ko tàmbali ci waxtaanu koor yi. Ahmed Khalifa Niass mënul bu jékki-jékkee jóg dal ci kaw wolof yi ne nangam ak nangam, wala sëñ Maxtaar Kebe mii nit ñëpp jàpp ne ku baax la, ku jub la, ku yaru nangam, mu wax kàddu yu bon yi, en même temps wax lu du dëgg. Man damaa gëm ne li mu wax ma li mu waxal maam Maodo waxu dëgg, day kàcc. Mais bu fekkee ne wax na dëgg mu gën a garaaw, te jàpp naa ne waxu dëgg. Ibrahima Aïdara wax kon bu ñuy waxi dérive ñi ci kii di woote ci turu l'islam wala di ko kii di ko dóoree luy féewale xeeti lañ war a njëkk a tëj seen gémmiñ. Suñu xamul dem noppi. Boo bëggee saa yu nekk ngay wax ci penc bi te amoo matière, bu yàggee ay fen ngay mottalikoo wala wax lu sa yoon newut.
D'accord.
Maa ngi tuub di la gërëm bu baax. Xam naa bu doon baam.